Ma ne maa ngi ñaan ci Yàlla, maanaam pour banda bi fekk leen maanaam ci wér-gu-yaram ak tal, ngeen mën koo dégloo xel, ngeen bañ koo dégloo xol. Ngeen xam ne nag kii defar banda bi day tukulóor la, waaye nag dañu koo ñaan, seen mbokk wolof moo ko ñaan pour mu boole ñaari lakk yi ci benn banda bi, ndax dafa am, moom wolof la, waaye dafa am xarit tukulóor, mu am encore, moo am xarit pul, am xarit wolof. Comme que am na xarit pul, am na xarit wolof nag, da bëgg ma defal ñaari lakk yi, donte damay jéem wolof bi, damay jéem, mokkaluma ko, naa ci góorgóorlu rek, lu ma ci def rek dana neex. Ndax ñaari xaritam yi mun cee bëgg, dafa am ay xarit yu bari ci pul yi, am xarit yu bari ci wolof yi. Léegi nag man tam maa ngi jéem a nangu, na ngeen ko dégloo xel nag bu baax a baax. Te li ñuy wax mooy ci ñetti xaaj yi nekk ci biir, te li may wax itam ci biir l'islam rek la. Ndax l'islam bi mu nekkee, bi mu jógee ci loxoy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëw ci nun ba naga ni dañu noo bëgg a dugal ci yeneen diine yoo xam ne du noonu la saxaaba yi nekkee woon ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu indil na fi beneen façon diine boo xam ne ñu jéem noo nax dugal na ci loolu, naan nañu ko def muy diine, ba jàpp na nit ñi xaaj leen ñetti xaaj. Benn xaaj bi xaaj bu ñuy nax la, benn xaaj bi xaaj buy naxe la, benn xaaj bi xaaj bu ñu naxoon ba gis ne naxe la mu génn ci, mu bugg nag keneen ñu bañ koo nax comme ni ñu ko naxe woon bu jëkk. Ñooñ ñooy ñu muus ñi. Te kat ñi doon naxe nag bëgguñu loolu, ndax li ñu doon daw yépp mooy seen intérêt personnel la, dawuñu woon pour njëriñ doomi aadama yi, dañ doon sakku seen njëriñ képp. Loolu moo tax ñu mer ci kii xam ne yeewu na, mu ngi yeete, dañoo bañ. Ñoom ñi naxaate bëgguñu loolu. Léegi nag bala ñoo sore, ñu won leen rek loo xam ne li da ngeen cee mën a duut seen baaraam, ndax am ngeen xel, du ngeen gunda. Li ma wax ci tukulóor, ma ne yéen ñii fàttaliku 1940, atum maanaam Dakar, bombardement Dakar, bateau bi tudd Richelieu bi doon fetal Ndakaaru ci 1940, ana ñi koy fàttaliku boobu jamono? Ñoom lay waxtaanal. Ma ne ci boobu jamono, ana fu ngeen gis ci biir Sénégal yi yëpp dëkk boo xam ne bi dafa gas teen naan ndoxum biir Zamzam moo fay génne? Fan, ban dëkk? Ma ne ci boobu jamono, ana fan ngeen gis baameel sëriñ bu ñuy sànni xaalis ci biir? Ku tabax baameel baayam rek, def ci palanteer ak buntu weñ, nit ñi di dugg ci palanteer, jaaral ci palanteer bi di jàllawle xaalis muy jàll ci biir armeel ya, waa ji di buub di yóbbu. Fan ngeen gisee boobu baameel ci Sénégal boobu jamono? 1940 la wax. Ma ne ci biir maanaam boobu jamono, ana fan ngeen gis ay woto kaar buy yebal maanaam jigéen ak góor ak seen ganjara yaak seen lam yaak seen caqa yaak maanaam ak mbubu daamene yaak drapeau yi di folot di laay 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 di sikar di dem di ziyaare benn sëriñ? Fan ngeen gis 1940? Loolu fu mu amee ci 1940? Ana feen gis ci biir Sénégal yëpp fu ngeen gis nit ku dee Ndakaaru wala mu dee Kaolack, ñu yegal ko ci biir oto bi, wa di ko sëf, di ko yóbbu fu sëriñ bi tëdd, di ko suuli foofa? Ana fan? Fan loolu fan la woon? Musul am, musul am, musul am. Léegi nag damay dolli beneen, ñi nga xam ne ñii laaj leen borom at yu bari, borom 80 at ya, ñoom laay laaj léegi. Dem leen ngeen laaj ñooña, dama leen di may xel ngeen dem laaj ñooña, ñoom ñu wax leen ci lu leer. Ci 1940, 1922, 1922, 1922, 1920, ci atum dërëm, atum billet yi, waxtu wi nga xam ne billet dugg na biir Sénégal, billet xaalis, 1920, hitande billet 1920, 1922. Ana fan ngeen gis wajifa ci biir jàkka, sir bi ñuy lal ci biir jàkka? Est-ce que boobu jamono jàkka yi amoon nañu sir bi wala am na kurus bu ñu wajif? 1922, 1920, 1922, 1918 amul. 1918, 1920, 1922 amul woon wajifa ci biir jàkka. Asuma sir bi ñuy def ci biir jàkka yi Sénégal, Mauritanie, Mali amul woon. Ne leen ma waaw wala déet. Loolu yebal naa leen ci borom 80 at ya, laaj leen ñooña, laaj leen ñooña ndax boobu jamono loolu am na wala amul. 1918, 1919, 1920, 1921, 1922, 1923, Ba 1925, ndax am na ci biir Sénégal ak Mauritanie ak Mali fu nit jonkoon ci biir jàkka julli ba noppi toog def wajifa? Amul. Ba 25 amul wajifa, amul ci biir jàkka boobu jamono. Cir bi ñuy lal léegi ci biir jàkka yi amul woon boobu jàkka, amul lu dul néegu Yàlla rek la. Farfarloo amul woon ci biir jàkka, ñi ñoo ko moom, ñi ñoo ko moom, boobu musul am, amul. Laaj leen 80 at yi, borom 80 at, laaj leen loolu ndax amoon na boobu jamono Sénégal ak Mauritanie ak Mali, amul. Lu ko indi léegi loolu moom laa laaj. 1918, 1919, 1920, 1921, 1922, 1923, 1924, 1925, at yi yëpp laa wax. Ma ne laaj leen lii de, war ngeen ma tontu, war ngeen a tontu de. Dalee 18 ba 25 wajifa amul woon ci biir suuf si Sénégal ak Mauritanie ak Mali. Sur wajif bi bokku ci, kurus bi bokku ci diine bi. Ci boobu jamono itam sirif yi nekk ci biir maanaam Sénégal ak Mauritanie ak Mali mosuñu def ni sirif yi def léegi kursi bi. Jóge fii, sëriñ mu ngi yendu fale bi di fanaan fii, di yendu fale di fanaan fii, di yendu fale di fanaan fii de cambal cambal bi sirif mosu koo def ci biir maanaam fii, te ñemewuñu ko def ci réew arab yi. Boobu jamono sirif amul fii, amul, ndax sirif mu ngi nekkoon ci loon rek ci Fuuta, te ñooñu daanaka xam nañu fu ñu soso. Dégg leen bu baax a baax a baax a baax, xool leen tey Sénégal, Mauritanie, Mali, xalifa général ci biir 15 la, fukki parti ak juróom fii lañu xaaj, te ñoom ñëpp ñu ngi wuyoo l'islam, jullit lañ ñu ne, ñoom ñëpp ñu ne gëm nañu Yàlla, gëm nañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne gëm nañu alqur'ani karim. Waaye nag kat xool leen leen fukki parti ak juróom lañ. Lu waral loolu? Lu tax d'accord ñu nekk benn parti? Comme que Yàlla wonoon leen benn parti kay, parti benn bi waroon na doy, ñoom ñëpp ñu bokk nekk l'islam képp ak iman ak ihsan setu loolu rek ñu nekk benn parti. Li ñu bañoon nag ñu ngi résumé léegi léegi nekk ci benn, ñu ngi def maanaam rénovation xaw ma, ñu ngi def ñoom ñëpp adhéré ci parti Abdou Diouf, ñoom ñëpp léegi léegi. Campagne bi na ngeen ko seet, da ngeen gis ni yëpp nekk benn parti. Léegi ñu d'accord ci benn parti Abdou Diouf, mais nanguñu woon ci parti Muhammad Rasulullah mukk, nanguñu woon loolu, nanguwuñu woon bokk ci parti Muhammad Rasulullah. Léegi nangu nañu bokk ci parti Abdou Diouf net, ñoom ñëpp xalifa général 15 ñëpp d'accord nañu ci parti Abdou Diouf rek, waaye mosuñu parti Muhammad Rasulullah rek abadan, d'accord ñu woon, mosuñu d'accord ci alquran karim. Parti bi leen Yàlla sosaloon nanguwuñu ko woon d'accord ci biir, waaye léegi d'accord nañ ñoom ñëpp Abdou Diouf mooy waaja, Muhammad Rasulullah musul nekk waaja. Seet leen lii, bëgguñu ko ko wax, waaye ki ko wax mu ngi nii toog ci tund Soylum. Ah, docteur esprit défectueux El Hadji Yunus Ibnu Ali, BP 1029 RP, République islamique Mauritanie. Sëriñ yëpp xalifa général 15 d'accord nañ nekk ci parti Abdou Diouf, ñu ne Abdou Diouf mooy waaja, waaye Rasulullah du waaja, ndax Rasulullah musul leen boole. Seet leen, ndax ci Tiwaawoon ñaari parti anga fa, ay tijaan lañu, Alaji Malik moo ko fentoon foofa, waaye tey ñaari xalifa général mu nga fa, fii la ñuy sant ñoom ñaar ñëpp. Kon nag Tiwaawoon Alaji Malik képp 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 moo fa nekkoon, te bala moo sos foofu tijaan, est-ce que tijaani bi amoon na gaaye bala Alaji Malik jóge gaaye? Ndax tijaani bay na ko foofa? Amul foofu. Ndax amoon na Dangana fu mu fekkoon Serigne Bamba di jàng tijaani? Amoon na Dangana bi Alaji Malik jaaree foofu. Bu ma jaaree Ndar, bu ma yegsee Ndar, ndax fekk na fa tijaan te jullit fekk na fa ay jullit ci Ndar? Bi mu nawetee Ganjool, ndax tijaan nekkoon na ci Ganjool? Amul woon foofa. Lii yéen Waalo Waalo yi yéen laa waxal, seet leen li bu baax a baax, ngeen seete ko xel, ngeen bañ koo seete xol. Bu leen ne maa ñàng, bu leen ne dama bon. Waaye historien Sénégal yi comme ma Kuro Mbub mu ngi naan Ousmane Dem bu nun nanguñu def bu damma bi, nanguñu ko jàng, baa bi la ñu jàng, nun fata bi la ñu jàng, nangu jàng lonko bi. Kon boy fen na nga sorel seede ya, waaye man damay ñoddi seede yi ba ñu jonkon ma wax ci seen kaw. Ana ko ñemeñ weddi Weddi naan sangara rek lay def man. Ku weddi naan sangara mu ngi nii. Est-ce que Sëriñ Bamba ci bu soobee golleere fu yaayam judd Tijaan amoon na fa wala murit amoon na fa moom itam? Ndax ba muy jàng ci Dagana ci sëriñam bi ko doon jàngal ci Dagana, ndax kooku murit la woon? Déedéet. Bi mu juddoo ci Mbakke Baari wala Mbakke Bawol, ndax foofu murit anga fa woon fu mu judd? Est-ce que murit amoon na bala moo judd? Amul. Baay Faal mosoon na am bala moo judd? Amul. Kon nag lu waral murit ak Baay Faal ma ne ci parti diine l'islam? Lii dana leen leer, danaa leen leeral fii tam. Sëriñ Bamba mu ngi tudd Ahmadu Umar Anta Sall, ndeyam mu ngi tudd Jaariyata Buso, dikka ci Mbusobe Golleer. Baayam nag mu ngi tudd Umar Anta Sall, mu ngi dikk maanaam ci Baabaabe Looti, ci booru diggante maanaam fii ñu wax Juude Waalo ak Cubali Law, diggante Fonde Elimaan ak Cubali Law, ci pegg bi féetek Mbumba, ci boor boobu la Baabaabe nekkoon bala moo jàll fala maam Serigne Touba xëy. Waaye pul urul be bala sant. Mu ngi juddu 1850, am nañu wax sax mu ngi juddu 1853, waaye à peu près la. Serigne Bamba mu ngi jàng ci Dagana, sëriñam fa la nekk, waaye fekkul foofu murit. Ndeyam mu ngi sëy ci tuub ci Mbakke, ci Mbakke la sëy see. Ndeyam bi mu sëy see foofu fekkul foofu murit. Serigne Bamba mu ngi juddu, maanaam mu ngi juddu ci Mbakke Bawol, musul fekk foofu murit. Kon nag ana fu murit soso, ana fu Baay Faal soso? Sama doomi ndey, nun day en tant que docteur esprit défectueux, docteur yi faj xel yi farfarloo, te jox na leen suma adresse. Ku soxla lu gën a lii set nanga ma bind. Bu fekkee ne olof nga, képp ci yéen ko bëgg band bu mel nii mun na bind. Ndagam wolof rek nga bëgg, nga naal defal wolof rek. Bu fekkee ne pulaar rek nga bëgg, nga ne pulaar rek, ma defal la band yu mel noonu. Boo yónnee sa nit rek nga yóbbaale sa band, te fekk pulaar kese, wolof bokku. Ku bëgg njaxas bi na nga bindal lettre, nga ne njaxas moo la gënal, ma defal la wolof ak pulaar yëpp. Léegi wax naa ko yëpp, maa ngi jàll. Ñañu def, ñu ngi continuer dem ci kër Seex Umar Fuutiyu Taal. Am na benn sëriñ bu nekk Louga, suuloon nañu ko 27 at, ñu sulli ko Dakar yóbbuwaat ko Louga. Ana fu ñu mun a gis, fu ñu mus a gis néew bu ñu suul 27 at, ñu suulee la fële, sulli la, indi la ci biir kër, suul ba foofu. Ñuy jàpp kër gi di def baamel, ñu def baamel ci biir kër, ku ko mos a gis? Foofu la ñu ko def de. Léegi nag lu tax ñu indi ko mooy pour ñu di ko wutee banaas, ndax ñu mun cee lekk. Loolu moo tax ñu indi baay bi ba foofu ci kër gi mu jegeñ leen, pour bañ a sore fale. Bu leen ragal ne dëgg dëgg la, ndax dëgg Yàllaa ko moom. Bu dee duma ñii ñooy lekkkat nit ñi, ñi nga xam ne dañoo indi xaalis bu ñuy lekk, xaalis bi dañu ko sànni ci biir bàmmeel te fekk néew ko indi, ñu di ko lekk. Ñi lekkat nit lañ. Duma ñii la aka mus, waaw, aka ñoo mus. Kon nag loolu waa kër Muntaxa la, moom itam ñu ngi ko suul ci Louga, waaye suuloon nañu ko 27 at, bu leen ko fàtte, ñu sulliwaat ko delloo këram. Léegi nag am na keneen baamel boo xam ne bi ñu ngi ko tabaxee 7 million. Ana fu ngeen ko mun a gisee balaa indépendant am? Ana baamel bu ñu ëpp, maanaam baamel bu ëpp gas gas sax rek suul. Ana ban baamel? 7 million ci baamel, lu ko néew doye? Néew boobu ban la? Muhammad Rasulullah baamelam jarul dërëm, gas rek suul. Waaw, lu tax ñu def baamel sëriñ 7 million? Seen diggante ak Yàlla, xaalis bi fan la jóge? Ci loxo koo xam ne kii suurul ñaan ndeyam, suurul ñaan ndeyam, ndeyam ñaan lu ko. Boo demee sax kii def alalam jooju 7 millions ci biir baamel sëriñ, incha Allahu du doomi sëy, incha Allahu du doomi sëy bu dagan. Waaw, waaw, du doomi sëy bu dagan. Ci banda laa ko waxee de. Bu doon doomi sëy bu dagan, kon dana def baamel papaam 10 million, mu bañ a def 7 million rek. Waaye xamul fu papaam tudd.
Ku dem seeti baamel papaam da nga fekk jaar yaa ngi dugg ci biir. Kon nag du doomi sëy. Kii mu tabaxal baameelam am na lu mu xam ci caaxaanu ndeyam. Waaw, suurul daal ñaan. Yal nañ Yàlla baal te baal ci gu amul benn doom bu gën koo ñàkk a fayit, ndax ngir Yàlla taxul mu def ko, ngir ngis tala ko tax a def, ak ngir cagganteef ak alal ji mu am lewu ko, alal ji lewul, alal ji mu def baamel ba lewu ko. Waaw waaw, te moom jaati du yoon, judduwul ci yoon, loolu moo tax muy def lii. Maa ngi nii toog nag, maa ko wax, te ci band laa ko def de. Xaw ma fu band bi di yem ci àdduna, xaw ma kañ lay rab ak ku koy déglu ak ku bëgg a dem nattali ko ci ma yoon. Bu fekkoon ne doomi yoon la, dërëmam bi dana am fu mu ko dugal fu dul ci tabax baamel jàmbur. Ku mu tabax baamelam xamul fan la bokk sax, dara la bokkul ci Cheikh Umar. Ki mu tabax baamelam bi dara bokkul ci Cheikh Umar, dara lu dul diine, di turu diine rek lañ boole boole. Ndax moom mu ngi dëkk Nigéria, ndeyam, baayam, na jaayam yépp mu ngi ci Sokoto, ci frontière diggante Cameroun ak Niger ak Tchad. Côté bi féete foofu fala Seydou Nourou bàyyi ko. Rëbbkat ñay la woon, dafa nekk Nigéria ba nekk ponkal buy rëbb ñay di jaay buñ ya. Ndeyam dal di ko xas ne ko sa papa dafa la bëgge woon jàngi, waaye du caagin ngay rëbb ay ñay bay ñi bay xuloo nguur ba ñu la duma duma bu mel nii. Loolu moo ko jëlee Nigéria indi ko maanaam ci Bogge ci Amadou Moutar Sakejo fii. Luy seede ñëwoon na ci kër Amadou Moutar Sakejo, mooy toolu Amadou Moutar Sakejo ci wàllo. Boo laajee setam ya xam nañu ne am na fu mu féete woon ak benn lawbe. Foofu la Seydou Nourou nekkoon di wëtu tool ba pour picc bañ ko lekk. Gannaaw loolu àndoon nag taalibe sëriñ bi ñu dem ba Mbumba. Sëriñ bi dafa amoon soxna foofa. Soxna bi dal laaj ci taalibe bi sakku leen maanaam pour ñu raaxal ko mbanokam. Ñoom ñëpp ñu bañ a summeeku, ñu ne dañoo rus a summeeku, ñoom rëy rëylu. Moom mu dal di suufel boppam, dal di wogatu dugg ci biir ban yi, raax wanag, dal di raax wanag bi mu rafet. Jabaru sëriñ bi nag dal di yónnee ci sëriñ bi ci bëgg, mu ne ko sa taalibe yi ñëwoon fii yëpp, kenn kii mooy kii baax, mooy Seydou Nourou mi, gërëm naa ko, ñaan naa la it nga gërëm ko. Te kon lu may jàng foofu ci Amadou Sakejo, moom ak Thierno Ndiaye ci baaba bi ñoo fa bokkoon nekk. Léegi nag yow mii nga xam ne yaay Mama Tall Diack, na nga dégloo kaset bi, dégloo ko xel bu baax, nga xam ne lii may bëgg a wax di daanaka dama bëgg a maanaam dabu bànneexu doomi aadama yi sax, moo tax may ko li ko jommaloon yëpp def ko ci bit. Doo wax kenn bayin bi nga jàppoon, waaye danga koo weer nag teg ko ci biti, kenn ku nekk xool ko. Nañu dem maanaam kër Ibrahima Niass ci Kaolack. Baayam mu ngi tudd Ablaye Niass, kooku ci Kaolack nekk. Te boobu jamono 1935, 1949, 40, 39, 45, xaram amul benn maanaam tarixa ñaseen bu nekk ci biir réew mi. 39, 45 tarixa ñaseen amul ci réew mi. Léegi nag léegi léegi rek tarixa ñaseen feeñ na xaat Kaolack, ñaar mu ngi foofu ñaseen, ñaar mu ngi Kaolack. Kon nag lii ban lislaam moo ko santaane? Lu tax lii? Te 1939, 45 yoonu Laayeen amul woon maanaam Kambure amul. Waaw waaw, yoonu Laayeen amul woon Kambure, léegi la soso. Yoonu Thiénaba amul woon Thiénaba nekk, yoonu Gunaas amul woon Gunaas nekk, tarixa Gunaas bi 39, 45 Gunaas amul. Kon nag lii moom la ñu gis nun mu jëm 39, 45. Nañu dem maanaam kër Ibrahima Niass ci Kaolack. Baayam mu ngi tudd Ablaye Niass, kooku ci Kaolack nekk. Te boobu jamono 1935, 1949, 40, 39, 45 xaram amul benn maanaam tarixa ñaseen bu nekk ci biir réew mi. 39, 45 tarixa ñaseen amul ci réew mi. Léegi nag léegi léegi rek tarixa ñaseen feeñ na xaat Kaolack, ñaar mu ngi foofu ñaseen, ñaar mu ngi Kaolack. Kon nag lii ban lislaam moo ko santaane? Lu tax lii? Te 1939, 45 yoonu Laayeen amul woon maanaam Kambure amul. Waaw waaw, yoonu Laayeen amul woon Kambure, léegi la soso. Yoonu Thiénaba amul woon Thiénaba nekk, yoonu Gunaas amul woon Gunaas nekk, tarixa Gunaas bi 39, 45 Gunaas amul. Kon nag yii moom la ñu gis nun mu jëm ko. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, tarixa yii ngeen di gis 1939, 45, tarixa yii parti yi nekkuñu woon fii ci réew mi. Te teenu biir Zamzam bi nekk Touba léegi, Chinois moo nu ëpp alal fuuf, defarul maanaam teenu Zamzam. France moo nu yilifoon, deful teenu Zamzam. Union soviétique moo fi ëpp doole, deful tool yaani teen Zamzam.
Amérique mu ngi ne moo gën a kanna dof yëpp, waaye musul def teen Zamzam. Angleterre mu ngi nii réew, waaye nag Touba nag lu waral mu def maanaam teenu Zamzam? Te ma xala Touba gënul Ndakaaru yaatu. Lu tax Ndakaaru amul biir Zamzam, Tiwaawan amul biir Zamzam, Kaolack amul biir Zamzam, Touba dem na ba def biir Zamzam. Ba tax na képp ku néew, ku am néew, da ngay jënd maanaam benn kaas sax pour raay ci sa yaram néew, ndax mu tabbi aljanna faf. Ah, affaire yi ëpp na di, yëf yi ëpp na di. Wala benn sëriñ rek 80 jabar yu tënj, 80 jabar yu tënj pour benn sëriñ rek. Ah, kooku ëpp na de, kooku ëpp na de. Wala nga dund ak 40 jabar, des douzaine ci Cambérène, 40 ci Touba, 80 maanaam jabar ci Touba. Ah, lii ëpp na de, ëpp na de. Xaraam ci góor mooy weesu ñeent, xaraam. Bu nga ragalee sax ci ñeent mun leen a maandu, ba am tu leen dellu ci benn bi, wàññeeku wu leen ci benn, ngeen dese kooka. Kon nag kooku defe naa Yàlla d'accord na ko, Yàlla d'accord na ko aaw. Waaw, foofu la Yàlla d'accord ak aaw, ndax aaw bu nekk dafa bëgg jëkkëram daal di wàcce ñetteel, ñaareel, wépp mu des ba aaw rek. Kon nag Yàlla nee na bu fekkee ne munoo maandu ci ñeent, bàyyil dellul ci benn bi, surtout wala boo demee ëllëg yawmal qiyaama nga tabbi safara rek. Te pari so dañu laa mbugal ba nga bëgg a dee ngir dëngite, ndëngite, ngir ñetti jabar, ñaari jabar yooyu, ndingite boobu dana la mbugal ba nga sonn. Yal na Yàlla musal ci loolu. Ah, man de benn laa yor gum. Waaw, waaw, man de benn laa yor gum, waxuma ci borom ñaar yi dara laa di wax, parce que xam naa man ragal na. Waaw, kon nag, ah, waaye borom ñett yi nañu góorgóorlu bu baax, bañ a dëng. Te sunu borom nee na amul kenn ci yéen koo xam ne kii ñemeñ na waat nee na dingul. Amul, amul, amul benn góor bu yor ñeenti jabar nee na dingul. Kooku fen na, fen na. Yàllaa ko wax, nee na wallahi laa tastati'u an ta'dilu bayna nisa'i walaw harastum, walan tastati'u, giñ naa man Yàlla, lan tastati'u, du ngeen mun mukk, du ngeen attan mukk, an ta'dilu, ba ngeen di maandu, bayna nisa'i, diggante ñeenti jabar, ñetti jabar, ñaari jabar, walaw harastum, doonte bëgg ngeen a jub, du ngeen ko mun yemale, du ngeen a mun a yemale mukk ba àllaxira. Kon nag loolu sotti na, Yàlla ko wax. Amul kenn ku ñeme ñu weddi Yàlla, amul kenn ci yéen ku ñeme ñu weddi Yàlla, ku weddi Yàlla naan sangara mandi de. Kon nag mbokk yi, li gën a leer, ab doy waaj, waaye yonent bi du waaj, Yàlla du waaj, Quran du waaj. Waaw, ɗum ɗo lii feebar la boo xam ne bii ñun gis nañu ko. Gannaaw loolu, sëriñ yii di jàpp, yaani sërif yii di bay ko Algérie di ñëw di jàpp adaay fii ci Sénégal, ci olof yi ak tukulóor yi, fii rek la jëm. Du nangoo dem Gidimaka ci Saraxule yi, du nangoo dem Maroc jàpp foofu adaay, du demoo Algérie di jàpp adaay ci Algérie, du jàpp ci Tunis, du jàpp ci Libye, du jàpp ci Misra, du jàpp ci Soudan. Yii yëpp ay pays africain la, mais doo gis sërif buy waaxu dem foofu di jàppi adaay de. Fii rek la yem. Waaw, waaw, te du jàpp naar yu xees yi itam. Loolu moo jaaxal. Du dugg ci bitig naar Beyrouth yi itam di fi jàppale adaay. Te ñoo ñëpp xam nañu Rasulullah, bu fekkee ne seen yonent lañ, te ñu dem ci ñooñu itam. Waaye gis ngeen fen bi, waaye yéen da ngeen mel na dañu leen muur seen xel yi ba du ngeen ko nangoo gis. Ñun ñu ngi leen di fokk jox leen seen alal, jeex nañ. Yéen ngeen nelaw nelaw, bu ko yóbboo nelaw de, bu yóbboo nelaw nelaw de, man suñu yoon nekku ci. Waaye danañu wax de, kenn ci ñoom nekkul sëtu yonent bi, xaram. Ñu ngi bàyyi ko Algérie, te yonent bi bokkul ak Algérie lu dul maanaam ba Adama ak Awa kek, bokkuñu 15 nag. Waaw, waaw, bu fekkoon ne maanaam ñoom sëtu yonent ko, ah, lii naxaate la, comme doo ko naxaate. Ba balaa Cheikh Bou Kounta Ndiassane, ana ku ngeen déggoon muy nekk Qaadiri ci réew mi? Balaa Serigne Cheikh Sadibou, ana ku nekkoon fi ma Qaadiri ci Mauritanie? Balaa Cheikh Hamalla, ana ku nekkoon 11 foofu ci Ñor Lambi Julbe? Xool leen li, xanaa yéen du ngeen yëg dara, du ngeen gis dara ci yéen dara? Ah, xanaa du ngeen yëg ne sànku ngeen? Gis ngeen naxaat yi. Cheikh Hamalla bi muy jàpp wir Tijaani boobu 19 at la am, te ndeyam jaawo la, ndeyam pullo la, na bayam mooy naar, bañ lax laal la bokk. Tu vois, te ki ko may tarixa bi mu ngi tudd maanaam Mouhamadou Laxlaal, mu ngi dikk Algérie, foofu la bàyyi ko. Taalibi Cheikh Tidiane la woon, dafa dawoon kaso, ndax boobu jamono Cheikh Tidiane ci boppam dafa yoroon ay mbuusu kakatoor yu dee, kakatoor yu dee, mu dal di ko dubba def ko sunguf, mu di ko defee marqueur pour def maanaam di sànni xaalis. Moom la ñu ko Turki jàpp woon ci biir Algérie, yóbbu ci kaso 3 at. Mouhamadou Laxlaal moo doon weccee xaalis bi, kooku dal di daw dem Mali. Mu dem ci Ñoor Laam jël fekk fa Cheikh Hamalla, mu ngi ci 19 at, mu may ko tarixa Tijaan, 11 per sax la ko jox foofu. Boobu xamu ci dara, 11 per la ko joxoon sappoy go. Loolu moo boole sappoy go ak 12, ba tey ji ñu ngi xeex ci benn per bi. Lii la, yéen xamu leen ci dara. Mbokk yi, nee nañu bur ji ziyaare wali bu dund ak bu dee yëpp ku dul Tijaan yi, boo ko ziyaare ko summeeku wir Tijaan. Kon nag ñoom alhaji yii yëpp dañoo summeeku wir Tijaan, ndax ñoom ñëpp dem nañu ziyaare Makkatal Mukarrama, ziyaare Abubakar ak Umar ak Usman.
Gis nañu Imam Malik ci buntu Baqiya, ziyaar nañu ko. Kon nag ñoo ñëpp duñu tijaan, duñu tijaan. Kon nag ñoom ñëpp amuñu tarixa bi. Bu yeboo ngeen bay tarixa bi, ngeen xam ne amul benn njëriñ, dafay xajale nit ñi rek, teqale nit ñi. Amul arab yëpp, réew arab yëpp tijaan amu ko. Sénégal rek ak Mauritanie 10 xalifa général ak juróom, ñaar Tiwaawoon, ñaar ci taal bi, ñaar ci ñaseen bi, benn ci Laayeen, benn Ceneba, benn ci Gunaas, benn ci Alhamdulillah bi Pikin mbaa waaw, ñaar ci Touba, benn bi Murid la, benn bi Baay Faal, benn ci Njaasaan, mooy 13 tarix, 13 xalifa général ngoog. Ñaar ñi ci des anañ? Benn bi mu ngi ñor lambe jul, mooy Cheikh Hamal la kiram, benn baa ngi ci Mauritanie, mooy Cheikh Sadibou Nimsa. Xam ngeen ne maanaam li nekk Nimsa daanaka musiba weesuwul am sëriñ bu mel nii, ndax ñu ne baayam dafa dee juróom-ñaari at muy ñëw ji fanaan ci yaayam ba jur ko. C'est pas vrai. Néew du bay ko bàmmeel di ñëw di sëy ak ku dund bay jur ak moom doom. Doomi xaraam rek la, bu ci kenn ragal, doomi xaraam rek la, du doomi yoon, du dëgg, du benn dëgg. Néew mënul jóge bàmmeel ñëw di sëy ak ku dund. Waaw, jabaram, c'est pas vrai. Jabaram ba mu dee ba mu tënj, est-ce que sëy bi jeexul? Ku dee ba tënj, sëyam jeexul? Ku dee le jëkkëram sëy tënju ba jeex ba génn, sëy ba jeex, sëy ba jeex na. Kon nag bu delsee léegi fu mu jëm? Ana ku ko takkaat? Ku ko takkaatal ak néew? Néew bi fan la amee wala si yére yi muy sol foofu ci bàmmeel bi ñëw ci fanaan fii ci kër? Lu tax bu fekkee ne fanaan na juróom-ñaari at mu nekk fa ci bàmmeel bu del, nu mu del? Bu muy dem dañu ko yéenu woon, bu muy del ku ko indi? Bu muy demaat di taggu ba ndaw si def ci seede, ñu ne ndaw si def na seede, maanaam jëkkëram bii deewoon juróom-ñaari at moo del si waat di fanaan fi, def na ci seede. Waaye bu muy dem ku ko gunge, ku ko yéenu waat, ku ko sangu, ku ko jullee? C'est pas vrai, c'est pas vrai. Bu fekkee ne lii mooy sëriñ, maanaam mooy baayam, sëriñ bi doomi njaaloo la, y a pas d'histoire. Ku ci am sëriñ amuloo sëriñ. Loolu mu ngi nim sax ñu ne noonu la sëriñ bi amee. Kon nag ku am sëriñ bu mel nii, sëriñ bi doomi njaaloo la, du doomi yoon. Mu ngi nii, man mii wax maa ngi nii toog, suma adresse ngi nii, maa ko wax. Doomi njaaloo la, ndax nit mun a jóge bàmmeel ñëw di jur ak ku dund. Néew munul njaaloo ku dund, c'est pas vrai. Néew du njaaloo, néew du njaaloo, c'est pas vrai, du dëgg. Kon nag na ngeen wax lu am bopp moo gën ngeen wax lu amul bopp. Te lii wax jaa ngi, banda baa ngi fii, laajte yi mu ngi jóge Rita Tool, mu ñëw fekk ma fii, maa ngi denc banda bi, ci la wax ji ne ñu ne sëriñ bi noonu la juddoo. Kon nag bu fekkee noonu la juddoo ba tax na 27 fan weer koor bu nekk da ngay gis ñu bàyyi koo Sénégal, bàyyi koo fale, di dajale ay jigéen ak góor di dem foofu ci Nimzaat naan dañooy dem di ziar. Te ku fa mooy Yàlla, Yàlla bindal la tiyaab. Maanaam loolu amul. Ku fa mooy Yàlla jahannama nga jëm. Ku fa am doom e doom bi dana am barke, c'est pas vrai. Ku fa am doom, doomi njaaloo nget nga am. Ñu ngi foofu di jaay seen yëpp di njaaloo pour ñetti. Ñu ne yaay sëriñ bi noonu la amee woon doom ba am barkeel bi, doom ba am barkeel doomeera cib. Billahi ñàkk fayda weesuwul lii. Billahi lii ku ci dee safara nga. Xanaa yéen du ngeen di xelu? Xanaa yéen da ngeen juddu ne gëléem nampa ci mbaam ba nit bu am xel dana gëm néew bu dee ñu suul la juróom-ñaari at ngay del ci di tudd ak jigéen yi di fanaan ak ñoom bay biiral leen. C'est pas vrai, pas vrai. Lii kay gàcce la, lii kay gàcce la bon. Lii kay ku ci am sëriñ bu mel nii kay dama ko sànni ci àllaaxira, dama ko ziyaar ba àllaaxira. Xanaa da ngeen dof. Gannaaw loolu defe naa sunu waxtaan leer na. Li ci des mooy ñu dellu ci gàmmu yi. Gàmmu yi 55 at. Salliyan yaa ilaa wasiyan abadan, salliyan yaa ilaa wasiyan abadan rek. Mboolem kuy déglu xamul lu muy tekki, duñ ci xam 15. Waykat yi dañu koy jàng rek di way, di raafal xaalis bi, di sànni sëriñ bi képp moo fa nekk. Ku deele ñu dal di indi 100 kaamil, 70 kaamil, lu kenn xamul dara. Naxaate képp la, naxaate képp la, naxaate képp la. Jànguñu kaamil de, jànguñu, dañoo foo rek. Billahi dañoo foo, jànguñu kaamil, dañooy naxaate rek. Dara lañ jàng, danañ jàng foofu 100 kaamil, mokkaluñu 15. Déglu rajo bi, da ngeen dégg ku ci jàng alquran yàq, mënu ci dara ci alquran, dara lañu mën ci alquran. Da ngeen dégg ñu naan jàng nañ 100 kaamil ak nanga, dara mokku ci, dara mokku ci ba dara jeex, dara baaxu ci sax. Tiwaawoon moo gën a neex nu muy jàngee alquran, ñoo gën a wér nu ñuy jàngee alquran. Waa Tiwaawoon ak waa Pire Sañako ñii ñoo gën baax lammiñ yépp ci wolof yi. Waaw waaw, ñii ñoo gën a baax lammiñ waa Tiwaawoon, waa Pire, Kër Ahmad Cissé Pire, voilà, ak Waa Tiwaawoon, man day tukulóor la, waaye ñii ñoo gën a wér lakk, wala waa kër Ibrahima Ñas ci kaw la, ñii ñoo gën a wér lakk ci Alquran. Waturma ñi ci des mooy madrasa Alhaji Mahmoudou Ba ci Jowol, wala boog nga dem Fuuta ci Cilon xammee Baaba, wala ci Bogge, mbaa nga dem Gangel Sig Moussa, ci Moussa Sig Moussa Camara, wala Fuuta wala Gànnaar, ci la njàng di wére. Waaye li ci des wérul, njàng bi ci des neexul sellul, neexul sellul. Waaw, gàmmu yi nag gàmmu naxaate la, ndax gàmmu bu dul jeex du xaaj, gàmmu boo xam ne bi gàmmu bidaa la bu bon, ndax njaxase góor ak jigéen képp dañoo njaaloo ci biir gàmmu yooyu. Loolu rek moo indi cawarte ak yàq seen alal, ndax alal ji lewul, alal njaaloo la, alal caaxaan la, alal bu kenn génnewul asaka, alal ji ñu rubba la, moom la ñuy defee gàmmu. Voilà, ziyaara yi ngeen di gis yépp daanaka alal ji lewul, baaxul dara. Il faut que maanaam musiba lekk ko. Seet leen, bu ngeen seetee kër sëriñ yi, daa gis ci benn kër sëriñ 100 góor boo xam ne bii du béy benn tool dara, maçon nekku ci, ab chauffeur transport nekku ci, amul kenn kuy peinture, amul kenn kuy réparer oto, amul kenn kuy réparer vélo, amul kenn koo xam ne ki dafay def karo wala tapis, duñu liggéey 15, loxo yaa ngi mel na jànka yi dof. Kër sëriñ yi kenn ku nekk moo la gën a rafet mbubb ak jàllar, ñu ngi xaccoo maanaam pour rafet oto, te mënuñu mën a dara dara ba dara booloo jeex. Est-ce que lii l'islam la? Yonent bi lu mu wax? I'mal li dunyaaka ka annaka ta'iishu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamutu gadan. Na nga liggéey ci sa adduna bi, ñëpp a ngi ci biir tool yi, ñu ngi ci biir usines yi, ñu ngi ci biir transformé yi ak biir agriculture bi, sëriñ yaa ngi jaaxaan seen futo yi. Koo ci gis rek mu ngi ëpp garam mbubu ak i noos, ñu ngi ñëw mbubu jënanke yi di sol, kenn ku nekk di taaru, maanaam di cuuraayoo, di diwoo la koloñ, jaaxaan ci futo yi. Sëriñ baa ngi ziar, sëriñ baa ngi ziar, sëriñ dina ñëw, na ngeen ko teeru, na ngeen ko teeru. Ñuy jël oto sëriñ bi di ko yéenu ba ci kaw, indi dugal ko ci biir këram. Seetal ma lii rek, dugg ci oto doyu, ñu yéenu sa oto. Ah, bu ñu la yenoo dañu lay mbub ci suuf nga dee. Caaxaan yi, seet leen lii rek, ay dof kese moo fi nekk, naxaate kese. Taalibe ndigal la, taalibe ndigal la, ndigal fa lu la Yàlla digaloon dañ ko lank. Waxoon nañu la atiu llaha wa atiu rasul wala tanaza'u fa tafsalu wa tadhhaba rihukum. Lii la Yàlla waxoon, wa atiu llaha, na ngeen topp Yàlla, wa atiu rasul, ngeen topp ndigal yonent bi, wala tanaza'u, bu leen di xëccoo, fa tafsalu, ngeen texale ko, wa tadhhaba rihukum, seen doole dal di jeex. Lii la Yàlla waxoon, nanguwu leen loolu. Ndigal bi Yàlla waxoon ngeen bay ko, topp ndigal Samba gasarama rek. Ah, ko sëriñ baa ngi ñëw rek, na ngeen ko teeru. Loolu moo ma jëlee woon Dakar, ndax damay wax wax ju mel nii, ma tubloo Baay Faal yi, sëriñ bi dal di mer, dal di fay avion bi ma jëlee foofu, delloo ma Nouakchott, ndax Mauritanien la, moom jaral na ko naa génn Sénégal rek, autrement damay yàq. Comme tere naa ba 50 car saisi ak ñeent, non, 50 car saisi ak juróom benn, tere naa leen pour génn Ndakaaru pour dem maanaam Bambilor. Ñu ne tubloo naa Baay Faal yi. Loolu moo taxoon ñu fay avion bi may jël ci DC3, moom ma jëlee aéroport Yoff indi ma ba Nouakchott, man ak suma ñaari jabar ak suma benn juróom benn koli. Waaw, sëriñ bi moo fay loolu, xam naa ko, xam naa sëriñ bi léegi dee na, moo defoon loolu, moom ak Labbe Yaasir Candum mi. Boobu la Labbe Yaasir am na fa 2 at ci biir Sénégal, waaye gis na ne su may wax ji, ah, am na lu mu def de, ndax tere na maanaam tiire catéchisme yi doon jaay ci buntu école ya, dootul jar benn dërëm, dootul jar, boo ko jaayoon fifty sax kenn du ko jënd. Su ma wax moo ko yàq, gannaaw Yàlla moo ma ko dimbali nag. Waaw, labbe mer na ci Pape yoon nee ma benn labbe bu jóge Malgas ak kenn ku jóge Dawme, ñu fekk ma di 31 angle 28, boobu foofu laa dikkoon, ma jàppante ak ñoom, daaneel leen ba ñu bërëng, ba ñu bërëng ci suuf. Waaye nag ñu ngi am ñaari yóbbal, ñetteel ba nag mooy bu fekkee ne bokkuma ci Sénégal, nañu def coûte que coûte pour ma génn Sénégal rek dem. Benn bi nañu ma neexal pour ma noppi, bu fekkoon nangu naa neexal kon maanaam bari naa, kon tabax naa, am naa oto, waaye dama lank bañ a neexal bi.